Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Daaray Machar ñi Jóob ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñëw ak yéen ci sunu bindu Nahju Qadaayil Xaaj. Mel na ñu ngi taxawoon ci ñaari bayt yi doon wax daan na nga suturaale say ayib ci noppi, ndax noppi kat ab nooflaay mi ngi ci ñeel ki noppi, waaye na nga def noppi muy sa tontu bu fekkee amoo tontu, ndax bari na wax joo xam ne tontam mooy noppi. Foofu lañ yemoon. Incha allah ñu fas yéene commencé. Bismillah. Mu ne wa fil xikmati, nekk na ci xikam ya, xikma ya. Xikma mooy wax ju gàtt te ëmb maanaamu bari, maanaamu mu am solo, wax ju gàtt te am solo lool. Law kaana, bu nekkoon alkalaamu wax, fiddatan di xaalis, la kaana kon mu nekk as sukuutu noppi ga zahaban di urus. Nee na bu fekkoon de wax dafa foor ba mel ne xaalis, kon noppi moom dafa foor ba mel ne urus, te ku nekk xam na ne urus moo gën a foor xaalis. Wa ida jaahalaka, bu fekkee daf laa réere, ahadun kenn, fa arid, na nga dëddu, anhu ci moom, wala zim, te nga taqoog asumta noppi ga. Bu fekkee nit daf laa réere ba wax la lu mu la warta wax wala mu def la lu mu la warta def, fa arid anhu, na nga ko dëdd, na nga ko wan ginnaaw, bañ koo faale, maanaam bañ a wax ak moom benn wax boo xam ne day ñagas. Wala simi samta, te nga taqoo noppi, nga noppi. Kama qaala, comme ni mu waxee rek, Allah yàlla taala wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa arid, na nga dëddu, anil jaahilina, way réer ña, ñi nga xam ne dañoo réer na nga leen dëddu, ñi nga xam ne xamuñu dara na nga leen dëddu, wan leen ginnaaw, bul tontoonteeg ñoom. Yàlla ba muy melal tamit ibaadu rahman, daf leen a melaloon ci ne wa isaa xaatabahum, bu fekkee waxante naag ñoom, aljaahiluuna, way réer ña, way sànku ña, xaalu, dañuy wax ne salaaman, jàmm. Mu ne bu fekkee ba muy melal ibaadu rahmaan dafa waxoon bokk na ci seen melokaan, bu fekkee ñi nga xam ne xamuñu dara, way réer lañ, dañuy waxanteeg ñoom, ñoom li ñuy wax rek mooy jàmm, xaalu salaaman, wax ju jub rek la ñuy wax, duñu wax lenn lu dëng. Kama qaala, comme ni waxee rek, ashaa'ir, waykat ba, minal kaamil, ci baxrul kaamil, ne waykat ba lii, waykat ba dafa waxoon ne wala qad amurru, bari na lu may rombee, alal la iimi, ci aji soxar ja, yasubbu nii, mu may ŋàññi, wa aifu, ma fegu, summa aqulu, topp ma wax ne laa yaanii nii, jubluwuma. Waykat bi ne bari na lu may rombe ku soxor koo xam ne daf may wax lu bon, daf may ŋàññi wala daf may saaga, damay wax wax ju jékkul, waaye bu ko defee man damay moytu rek fegu, waaye du ma ca yem, dama naan kii de keneen lay waxal, waxul ma. Ah, fekk dinaa xam ne sax man la jubloo waxal, waaye ma jël wax ji mel ne keneen na ko moom, ma ne ah, kii keneen lay waxal, waxaluma. Mu jàll ci sarx bi, mu ne wa anna tasaabuba, ŋàñña naka ŋàññante ga, wa takaasuba, ak fenante ga, min aqbaxil xisaali, mi ngi bokk ci gën jaaboni jukko, wa aqbaxil axwaali, ak gën jaaboni mbir. Mu ne ŋàññante de ak di fenanteek a saagaanteek wala wax ju ñaaw mi ngi bokk ci jukko yi gën a bon, bokk ci ngir mbir yi gën a bon. Wa anna kasrata daxki, naka barig ree kat, tumiitu, day rey alxalba, xol. Mu ne barig ree day rey ab xol. Fa in aratta, boo bëggee, an tafuusa, nga gañe, bi ridaa rabbika, ci ngërëmal sa borom, fa qallili, na nga néewal ad daxka, reeja. Bu fekkee da ngaa bëgg a gañe ngërëmul yàlla, da ngaa bëgg a am ngërëmul yàlla, na nga néewal ay ree. Ndax qaala allahu taala, yàlla wax na ne fal yadxaku, nañuy ree, qalilan, lu néew. Yàlla nee na nañuy ree lu néew. Kon na nga continuer jëfe ndigalul yàlla loolu tam waxoon ko ci suur Tawba aaya 82. Aha, ñu fas yéene yam ak yéen foofu ba suba insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.